Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamdalillah nacmaduhu wa nastaciinuhu wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudiya lah wa man yudlil fala haadiya lah. Wa ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu kàddu gi fu mënti ka nekk, tey ñu fas yéene ñëw ci beneen anam bu am solo, mooy anam boo xam ne bu mat a fàttale, anam boo xam ne ñun ñëpp mu ngi ci sa kanam, ndax ñun ñëpp ci war a bàyyi xel. Loolu nekk suñ boroom fàttali nañu ko ay yoon yoon, fàttali ñu ko benn du ñaar du ñett, waaye xëy na doomu aadama rek ak yi nga xam ne moo ko sonal moo tax ñu bari di ko fàtte. Tey nag tomb bi ñu fas yéene waxtaan, ko gis image yii nii xam ne tomb la boo xam ne bu raglu, bu mat a bàyyi xel. Tomb bi nag mu ngi aju ci koo xam ne danga am mbokk mu faatu ak booy dem ci bàmmeel di ziyaare, naka lañ koy defee. Waaye balaa ñu ci àgg, dañuy laytaayee tomb bi al muqaddimaat, jiital mooy lan mooy maanaam man huwal mawt, ñu naan ko dee ci wàllu wolof. Ndax suñ boroom daf ñoo njëkk a wax lu am solo: wala nabul wannakum bi say minal xawfi wal juu'i wa naqsu minal amwaali wal anfusi was samaraat wa basiri saabirina allazina isaa asaabatun musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon jàpp naa ne loolu rek suñ boroom leeral nañu ko. Lu ñu njëkk a wax, nan leen nattu ñun Yàlla ci ngeen ragal, ci xiif, ci seen alal, seen bopp, seen liggéey liggéey, waaye nag ñu bégal ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Mu ne nag saa bu ngeen jotee musiba, na ngeen wax ñun ci Yàlla lañu jóge te ci Yàlla lañu dellu. Kon képp koo xam ne yaa ngi dund, ñu ne la diw faat na, danga war a wax alhamdulillah, après nga teg ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, moo ci Yàlla lañuy jógee ca ci Yàlla lañuy dellu. Dee moom nag, bi ko Yàlla bindee ba noppi, dafa wax waxoon wax ju am solo, te wax jooju ba ma ko waxee ba tey la gëj a wax. Bi ko Yàlla bindee di ko jox malaakal mawti, bi mu ko koy jox nag ñu koy wax Asrail, moom mooy malaaka mi nga xam ne moom la Yàlla jox dee, ñu koy wax malaakal mawti. Dee nag bi ko Yàlla bindee dafa ne Yàlla, balaa nga maa jox malaakal mawti bi, maa ngi lay ñaan nga may ma wax ay kàddu yu am solo. Kàddu yooyu nag bi mu ko waxee, dane man dee mii maay tas kër yépp, maay tàqale ñaar ñu nga xam dañ doon ànd te bëggante lool. Man dee su ma fa ñëwee dinaa leen tàqale. Man dee mii kër gu ma dëgg mu ràpp. Man dee mii maay tàqale yaay ak baay, tàqale yaay ak doom te kenn du ci mara, tàqale jëkkër ak jabar, tàqale mag ak rakk. Mu ne man dee nii kër gu ma dugg mu ràpp. Kon dee bi ko Yàlla bindee moom kàddu yi la wax ak suñ boroom ba noppi, suñ boroom daal di koy jox malaaka mu ni wax Asrail, ñu koy wax malaakal mawti. Yàlla suñ boroom nag li mu yor dafa bëri lool, xëy na mbindeef yi ñoo ci gën a tuuti, waaye mbindeef yi ñoo ci gën a bëri bir wi, gën fee bëri bëri ay problème. Waaye malaakal mawtu yi mi nga xam ne moom képp moo yor lu aju ci wàllu dee, ku war a dee moo lay rey, te fam toog du fa jug. Bu Yàlla amutoon genn mbugal, ñu ne Yàlla amul dara ci mbugal, gis malaakal mawti moom képp jar na mbugal, ndax xeeti ñàng gim ñàng ak xeetu doywaar gim doywaar. Lépp lu ngeen gis muy dund am na ci kanam, lépp lu naan am na bakkan di dund ak a dee, boo demee ci malaakal mawti mi nga xam ne moo yor wàllu dee, Yàlla def na fa kanam kooku, koo gis rek am na fa kanam. Léegi nag dee nag mooy nekk lu am solo, mooy tax ñu ne diw jóge na fi, jóge na ci barab bi jëm ci beneen barab. Loolu fekk dee amut, loolu mënta am. Ki nga xam ne nag Yàlla dogal na muy dund, da yëg ay bànneex, di yëg ay naqar, waaye nit ki lu mu jànkoonteel ci bànneex, lim jànkoonteel ci ay naqar, ban naqarub dee wala mettitu dee su ñëwee buy dund ak moom, luy metti ci kaw suuf looloo koy gën a metti. Lim mës a yëg ci metti rek, bu dee dund mettitu dee keroog, dootu dund lu faw loolu. Te da ngay gis ci boroom xam-xam ñu bari ñuy wax ne nit faatu na lu tolloog 1000 at, nit gént gis ko, mu ne ko ba ma faatoo ba léegi maa ngi yëg mettitu dee. Te ñooñi boo leen gëstoo, ñuy def lu baax lañ, ñuy góorgóorlu ci lu baax lañ, ñuy góorgóorlu ci lu Yàlla gërëm lañ.
Kon loolu it ku ci nekk war nga ko bàyyi xel. Bi ci toppaat, dee nag su koy nit ki di def dafay jànkonteeg ay coona, ndax ñu jamono la junniy paaka lu muy metti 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 dee moo ko gën a metti. Kon dee méttiwaay bi kenn mënu koo takk, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan na Yàlla ni ko dee lu metti metti wàññi ko ba nga xam ne sama xeet duñu yëg lenn li, te teewut nit ñi dañuy yëg mettitug dee. Nit ki bu malaaka mi ñëwee du ko jël si moom kese lay gis, ñàng gim ñàng moom kese mooy gis malaakal mawti, nga xam ne gis gim koy gis da ciy jànkonteeg ay jafe-jafe. Léegi nag kooku bi nga xam ne malaaka mi jël na ruu gi ba noppi, bi mu ko jëlee nag ruu gi suñu borom génne na ko ci moom, mu nekk leer goo xam ne dana nekk ca barab ba nit ki nekk di fa dund ak moom. Nit ñi ne diw dee na, kon leer gi nekkoon ci moom ba tax ñu naan diw a ngi dund, leer googu la Yàlla locc ba noppi def ko mu nekk jëmm joo xam ne mu ngi dox, kenn du ko gis nag. Moo tax nit ñi ñu ngi dem dëj yoo xam ne boroom dëj ba sax mu ngi leen di móolu, ndax bari na ci ko dem dëj koo xam ne du ñaanal ki faatu, du ko defal dara, lu nekk fay jëw ak di nekk naan diw xoola soxnaa mi, xoolal lii, xoolal lii. Sax fekk na ki ngay wax loolu jamono jooju mu ngi lay dégg, mu ngi lay gis. Loolu it ñu bari war nañ cee bàyyi xel. Léegi nag nit ki jóge na ci benn monde jëm ci beneen monde. Ban monde la jëm? Mooy monde boo xam ne liggéey na ba war a dem pour fayeeku ji. Mu ngi mel ni ko liggéey weer bu dee nga war a dem fayeeku ji, foo nga jël sa xaalis da ngay kontaan, moo xam way laa ngay mer, ndax parce que bu dee dese nga fa lu bari sa xaalis doo mer, bu dee dese fa lu bari nag di nga mer. Mooy bu dee la nga fa jëf boo demee kenn du sikki sàkk. Loolu lu mat di bàyyi xel la. Kon nit ki dee googu mooy jugee ruu gi, leer gi doxal jëmm ji, ndax lii matière, yaram matière la rek, matière boobu moom lañ composé, moom lañ connecté ak ruu gi, mooy tax mu yëg lu neex di yëg naqari. Léegi ruu gi nag su dañee ne nit dootu yëgati dara. Moo tax ñu naan nit bu faatoo buñ ko teg fu suufe, nañ koy teg fu kawe, ndax dootu mënta sàmm boppam. Léegi li ko waroon a sàmm mooy ruu gi, muy tax mën a motandiku lii da koy gaañ wala da koy lakk, mooy ruu googu moo koy def, mooy leer googu. Leer googu nag bu dañee day nekk ci environnement bi nit ki nekk. Léegi nag di dégg di gis lii nit ñi di wax. Su nit ki faatoo buñ ko dee sang day yuuxu, ndax ni metti di dee gi doon génnee ci moom, ni ruu gi di génnee ci moom, mu ngi mel ni nga jël éponge rek di ko naj pour génne ndox mi. Loolu day metti ci éponge, waaye éponge bi du matière boo xam ne am na ruu ba tax mu yëg mën a nga mën a xam loolu. Léegi nit ki jamono jooju da ciy jànkoonteeg ay coona. Bu doon def lu baax day jàkkaaroog lépp lu mosoon def ci lu baax. Moo tax ku ci nekk ci ñun yeboo ñu teel a jiital lu baax, teel cee bàyyi xel, xam ne nit ki su faatoo day jàkkaaroog lool lépp mu doon def. Moo tax loolu it lu ci mat di bàyyi xel. Ñu bari nag bàyyiwuñ ko xel, ndax ñu bari dangay jàpp ne ku dee rek jeex na, dangay dem tëdd nekk ci jàmm, après nit ñi dekk fekk la fa ñu dugg aljana, mu demee noonu. Mbir yi loolu doxewut noonu, donte Yàlla mën na ko nag, ndax Yàlla lu ko soob lay def, waaye mbir yi doxewut noonu nag. Kon nit ñi nañ ci bàyyi xel, ndax Yàlla lu ci nekk leeral na ko jaam yi, yabal yenent yi ñu dikk lépp mu wax leen ko. Kon nit ki jamono jum faatoo ñu koy sang day metti ci moom, buñ xëppee ndox mu sedd day yuuxu, buñ xëppee ndox mu tàng day yuuxu, luñ ci mënti kaa xëpp day yuuxu, ndax jam day mel ni kun jam ay paaka ba noppi di ko raxas ak eau de javel. Ni muy méttee noonu, noonu lay méttee nit ki di yuuxu naan yéen a ngi may gaañ, yéen a ngi may sonal. Instant bi muy yuuxu nag lépp koy dëgg ba mu des nit, lépp liy bàyyi may dëpp koy dégg ba mu des doomu aadama, ndax doomu aadama amut nu mu mën a déggee lool, ndax Yàlla moo nëbbu kiiraay loolu ba tax suñ borom dogal loolu. Léegi nag ba nga xam ne Yàlla nit ki faatu na, danay jànkonte ak ay coono ak ay jafe-jafe. Moo tax yawma naqtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Bis ba nga xam ne seen léppay wax, seeni tànk, seeni loxo ak seen lépp lu ngeen mës a jëf, loxo day wax, tànk day wax. Kon képp ku mantikaa doon, bu leen dindi kóllëre gi dox seen digganteeg seen borom, ndax seen borom daf leen wax alastu bi rabbikum, ngeen xaalu bale, ndax duma seen borom, nga ne ah kay, mu digal leen ngeen waa def, mu digal leen defoo leen. Kon kóllëre ak sa borom googu ku ko war boo liggéey di nga ko gis. Li tax loolu mooy Yàlla bim ñu bindee jox ñu ay xel ñuy xalaat, daf ñu wax ne lii mooy lu baax, wax ñu ne lii mooy lu bon. Ku fi bàyyi lu bon li nag nekk ci lu nekk, ku fi bàyyi lu baax nekk ci lu bon, boo liggéey yaa koy wéetoo. Waaye ku fi bàyyi lu bon li nekk ci lu baax, boo liggéey yaa koy wéetoo.
Kon nit ki faatu na, suul nañ ko. Suul googu buñ koy genn di ko yóbbu ci armeel yi wala buñ koy sàng, danaan may leen ma gis sama njaboot gi. Waaye loolu doomu aadama duñ ko dégg. Moo tax lu mat di bàyyi xel la. Ñi nekk ci sàngkati néew yi ak ñi nekk ci barab yooyu dañoo war a nekk ñu war a xam, ndax parce que yëpp néew bi day yuux ruu gi, instant boobu ruu gi mooy wax loolu lépp, waaye jëmm ji nekkutut na moo ko, waaye ruugee koy wax di yuuxu di gis yi nit ñi def. Lu ko nit ñi def nag mu ngi koy yëg, mu ngi koy gis. Doomu aadama yi duñ ko bàyyi xel, waaye lépp lu waaye def ku faatu ki moom mu ngi koy yëg, mu ngi koy dégg. Lu waay wax ci kàddoom ci lu ñaaw bi mu faatoo ba buñ koy saraxal ba muy am weer, lépp lu waay def ci kër ga mu ngi koy dégg, mu ngi koy gis. Kon ku fi am mbokk mu faatu, ngalawaay na ngeen ko rafetal, ngalawaay na ngeen jëf ci moom lu baax te xam ni mu ngi leen gis, mu ngi leen dégg, ndax Yàlla defal na loolu ñi nga xam ni moo faatu ala kulli xaalin. Kon nit ki faatu na, ñu ngi koy sàng, mu ngi yooxu ne damaa gis, damaa bëgg a gis samay njaboot. Muy yooxuwaat naan maa ngi jëm foo xam ne fu doy waar la de. Bu dee ko defoon lu baax dana tiit lool, ndax naan su ma yëgoon def lu baax mu gën a góor mu bare bari. Bu doon kuy def lu bon tamit dana yuuxu lool, xam ne lam fay fekk du gën ci moom, ndax kër gu bees, néeg bu bees, lal bu bees, mallaa bu bees, dara bu bees, ku fa dem am lu la màtt yaa ko fa yóbbu, waaye nekk fa woon. Kon loolu it lu mat di bàyyi xel la. Kon dee lii la loo xam ne ñun ñëpp mu ngi ci suñ kanam. Kullu nafsin zayqatil mawti, bakkan bu dund dana dee ala kulli xaalin. Lépp lu naan day dund rek day dee. Kon képp ku bëgg sa àllaaxira baax, da ngay jiital lu baax. Ku bëgg nekk ci lu la neex nag, nekk sa bakkan boo faatoo nekk ci lu la neex, ala kulli xaal dangay nax sa bopp. Léegi nag nit ki su faatoo dañuy lëkkale ruu gi ak matière fi mu tudd. Bu dee kii def lu baax la, lu baax lépp da koy fekk fa mu tëdd, ñu koy wan ay mbiram, di ko wan ay mbiri njabootam. Moo tax da nga gis ñu bari dañuy faatu bàyyi fi seen ay njaboot, waaye ñu ngi ak gàcce ak ay coono yu ñuy jànkonteel, ndax seen ay njaboot ñu ngi ci loo xam ne defu wut, nekk wut, te loolu lépp da koy gis. Kon nit ñi loolu it nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ba tey it ku Yàlla dénk nga am mbokk mu faatu, moo xam sa waajur wala sa mag wala sa rakk, lu ngeen ci mën dena leen ñaanal, ndax ku faatu lenn kese lay aajowoo, mooy ak ñaan. Ñaan googu nag mooy doon lumière bu koy ñiital pour fi mën a nekk mu nekk ci jàmm. Ba tey it ginnaaw bi nga xam nit ki faatu na ban denc ko ci barab, ban ko dencee foofu nag nit ñi dem ci barab ziyaare bàmmeel lu baax la, ndax day tax nga mën cee waaroo pour mën a bàyyi xel ne fii ñu fi tëdd, Yàlla leen fi tëral kat, te incha allahu rabbi ñun dinañ fi ñëw. Moo tax yenn saa salaam waxoon na, dama leen ko tere woon waaye maa leen ko digal, nahaytukum an ziyaaratil qubur, tere woon na ko waaye da ko mujj diglewaat pour nit ñi di ci waaroo xol boo xam ne daa dem ba daa wow daa xumaat. Ziyaare qubur mooy dem ci ay bàmmeel di fa xalaat Yàlla, di yéemu bay jooy, loolu day dem ba sa xol day mujj dikkaat. Kon loolu it lu ci am solo la. Ñi nga xam nag dañuy koo xam ne dangay faral di dem ci ay bàmmeel di ziyaare ji pour ñaanal ñi fa tëdd, ñaan goo xam ne soo leen ñaanalee sun borom dana leen ko jox, mooy nuyu goo xam ne soo leen nuyoo noonu dana leen fay, ndax dafa am nuyoo waa àddina, am nuyoo waa àllaaxira. Kon ñaan gi xadis la goo am solo. Aysa nettal na ko ummul mu'mina radiyallahu anha, moo tax mu ñu tuddee ko duhaul ziyaarul qubur, mooy ñaan goo xam ne boo demee di ziyaar ay qubur, assalaamu aleykum ngay wax, ahla diyaari minal muminina wal muslimiina yarhamullahu mustaqdimiina minna wal mustaqiriina inna insha allahu bikum la laaxiquuna. Xadis bi ñaan la gu am solo, incha allah ku ko yitte wala mën nga ñëw contact, dinañ la jox ñaan gi ku ko jàng ba mokk soo demetee ci ay xabru di ñaanal ña fa tëdd. Ñaan la gu yomb, naqare, neex naa mokkal lool, ndax ñu ngi mokkal lu ko gën a jafe. Nañ fexe ba mokkal ñaan gi, ku demati ay bàmmeel di ziyaare di ñaan, ñaan suñ borom incha allahu rabbi nuyoo ña nga fekk foofu ñu fay la, ndax ku sañoon boo nuyoo nit mu fay la. Kon képp koo xam ne bëgg nga di dugg ci ay xabru di nuyu ay nit, ñaan gi wala nuyoo gi lañ leen nuyoo. Assalaamu aleykum ahla diyaari minal muminina wal muslimina Yarhamullahu mustaqdimiina minna wal mustaqirina inna insha allahu bikum la laaxiquuna. Ñaan gi li muy tekki nag mooy maa ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñi tëdd fi yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne yéen tëdd ci gile kër te ngeen di way gëm Yàlla te ngeen di way jébbal Yàlla seen bopp. Yàlla leen Yàlla yërëm yéen ñi nga xam ne yéen a jiitu, Yàlla na Yàlla yërëm ñi nga xam ne ñoo fi des. Te na ngeen bàyyi xel ne ñun nag incha allahu dinañ dajeeg yéen, inna insha allahu bikum la laaxiquuna. Balaa yàgg rek ci suñu borom dana dogal ñu ñëw fekk ci leen fi ngeen tëdd. Kon ñaan gi wala mooy nuyoo gi, képp koo xam ne am nga ko faatu dee koy faral di nuyoo ñaan gi soo demee ci barabam wala nga dugg ci armeel wala nga romb ci armeel. Ala kulli xaal yi mbokk yi nañ ciy bàyyi xel, képp ku rombati ci armeel taxawal nga jàng fatiha, def ayatu kursi, salaatu ala nabi, incha allahu rabbi nga ñaanal ko nit dana faatu. Léegi nag ñu tëjee incha allahu rabbi xeeti ñaan yi nga xam ne ko am ku faatu di nga ko ñaanalee. Boo demee ci téere bu ne alfawzu wan najaax, day wax ne képp koo xam ne jàng nga fatiha bam àgg nga jàng ayatul kursi, incha allahu rabbi nga ñaan yéene ko ñu faatu ci kàttanu sun borom, sun borom na leen ko jox. Fii lu ko dalee sun maam Aadama ba fii Yàlla dina leen jox yiw bi yëpp. Ba tey it bokk na ci ñaan ko faatu ku ko man jàngal faatixa ba mu àgg nga deg ci lixlaas 12 yoon, nga tudd turuk ngay ñaanal ne Yàlla maa ngi ñaan diw mii Yàlla nga ma ko joxal yiw bi nga xam ne am naa ko ci nangam bi ma jàng, bu dee lixlaas, bu dee falaxi, bu dee naas, lu mënti kaa doon da ngay tudd lool ne yiw bi Yàlla nga ma ko joxal diw ci bàmmeelam, Yàlla nga ko Yàlla nga ko jéggal, Yàlla nga ko fayal ay àqam, Yàlla nga ko defal tawféex foofu. Mbokk yi, ku naan leen ku faatu ku ko ñaanal du ci jot, loolu njuumte la. Képp ku gëm lool rek jàppal ne yow weddi nga li Yàlla dogal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo nee sallallahu ala Muhammad yaa ngi julli, yaa ngi ciy ñaanal, te gi ngay gëm na ñaan nga jot na. Kon képp koo xam da ngay ñaanal ku faatu, def li nga war a def lépp, nga gëm na jotu ci ñaan gi, sa ngëm Yàlla des na. Kon yow dangaa gëm ne li nga bëgg di ñaan Yàlla mënula koo may. Kon képp koo xam ne yaa ngi ñaanal ku faatu, boo ñaanee ba noppi da ngay tudd li ngay ñaan, tudd turu ko ngay ñaanal, wax li nga jàng loolu lépp, yiw bi nga ciy amee, Yàlla maa ngi lay ñaan jël ko nga joxal ma ko diw ak diw ak diw. Koo ci tudd lu mu bari bari incha allahu rabbi Yàlla dina leen ko tasaare. Boo leen ñaanalee nag ñoom ñu koy jotee lenn la, mooy nit ki su ñaanalee ñu faatu ba Yàlla jël ñaan gi jox ko seen ay borom, dañ koy séddoo. Am na ñoo xam ne benn arafu alif bi rek mën nañ cee dund 30 fan, mooy weer, di ci ñiitu di ci leerlu. Kon ku am ay mbokk yi nekk bitim réew da nga bëgg yónnee Yàlla dara pour nga mën di suturlu. Fi dal ku la yónnee 1000 rek day bëri ci yow lool, mën nga cee añ ndékk ci reer ci. Kon jàng gi nga jàng faatiha di leen ko yónnee, faatiha boobu ban araf lañ koy jël di ko ñiitoo di ko leeroo fa nekk ba keroog lool di jeex. Am na ñoo xam nag dañ faa nekk guddi yu toll nii nekk ci lëndëm lool, ay xat-xat, ndax parce que seen ay mbokk ñaanlul leen, yónneewul leen, saraxalul leen. Kon loolu it nañ ci bàyyi xel bu baax. Ku am mbokkum faatu ngal la waay doo jullee waxtu benn waxtu, toogal nga jàng faatiha ba mu àgg, teg ci lixlaas, ayatul kursi yi, yooyu ñaanal ku faatu. Mbokk yi nañ ciy bàyyi xel bu baax, deful lu gën a farata di ñaanal ki faatu, di ñaan Yàlla mu jéggal ñu, di ñaan Yàlla mu jéggal ko. Lu waay def nag mën nga koo def, waaye lii dara gënu ko nekk farata. Ndax mu ngi mel ni yow mi tukki dem bitim réew di yónnee say mbokk, dañ ciy kontaan mu néew mu bari. Boo demee yónnee woo leen nag moom dañ lay mere lool. Kon ku am mbokkum faatu lu mu bëgg mooy nga di ko ñaanal te di ko saraxel, di ko yéene yool bi, di ñaan Yàlla joxal la ko. Mbokk yi nañ ciy bàyyi xel, instant yi ñu bari ña nga barzaq tëdd nekk ci ay lëndëm yu jafe-jafe, seen mbokk a ngi fii ci àddina di noos di caaxaan, nekk ci lu leen neex. Ah mbokk yi loolu doy na waar, te lu leer lañ leen wax nii, luñ ci am lu leer nañu la. Kon bu ngeen gisee ñu def ci jàngat bi dañ cee xam lu leer, ñu bari di ko dund guddi yu toll nii ca barzaq, nekk fa ay jafe-jafe, mooy kiiraay gi dox diggante àddina ak àllaaxira. Ñuy gis li xew fii lépp Yàlla di leen ko wan, ñuy gis seen mbokk yi niñ nekkee ci àddina, ñaanalul leen, toppatoowul leen. Am na ci ñoo xam ne seen ay baay ban faatoo ba léegi ñaanalul leen, seen ay yaay ñaanalul leen. Te képp koo xam ne am nga sa mbokk mu faatu, ñaanaloo ko, saraxeloo ko, jàppale muy gis li ngay def di ko xam, Yàlla nga ko koy wan. Koo xam nag sa waajur daa nekkoon ci lu baax faatu bala fi, nga nekk ci lu bon, jàppal ne sa waajur mu ngi koy yëg. Kon mbokk yi deful lu gën a farataal mooy di ñaanal ñi faatu.
Bi koy jeexal nag, ñu ngi fas yéenee dugg ci ñaanuk fiddaawu. Fiddaawu mooy ñaanal koo xam ne danga koy jotul Yàlla, mooy danga koy defal audience digganteem ak boroomam. Ñaan goo xam ne soo ko ñaanee dangay rafet njort yow jullit bi, xam ne kii Yàlla jox na ko ñaan gi. Kon ñaan gi mooy lan? Ku ko man def ko. Joxe woon nañ ko ci bee passé, incha Allah dañ koy joxewaat fii. Faatihatul kitaab ngay jàng benn yoon, mooy sootul Fatih, bismillahi rahmaani rahim bala wal daaliina amin, ba mu jeex tàkk nag. Juróom-ñaari aaya la, jàpp naa ni kuy julli war nga ko mën. Bi ci toppaat nga jàngaat bismillahi rahmaani rahim 21 fois, mooy bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim 21 fois. Bi ci toppaat nga teg ci ayatul kursi. Bi ci toppaat nga teg ci 40 lixlaas, mooy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bi ci toppaat nga teg ci fallaxi ak naas yi. Dangay jàng qul rabbil falaxi ba mu jeex, toog ci qul rabbil naas yi ba mu jeex tàkk. Bu ko defee nga teg ci ayatul kursi benn yoon. Soo noppee nga daa di tudd ki ngay ñaanal ne Yàlla maa ngi ñaan diw mi may ñaanal ni li ma jàng ci fatih ak bismillahi rahmaani rahim ak lixlaas ak ayatul kursi ak fallaxi ak naas yi, li nga xam ni moom nga ci def te muy nekk wàllu tiyaaba wala yool bi nga xam ne am nañ ko ci, ñu ngi lay ñaan yow Yàlla, yow mi nga xam yaa tedd, yaa mën lépp, xam lépp, diw mii Yàlla nga jël li joxal ñu ko ko, te nga jéggal ko, te nga fayal ko ay àqam, te nga doxal ko digganteem ak boroomam, dox ko digganteem ak ay moroomi jaam, àq yim ameel ay moroomi jaamam. Mbooleem ñaan gii nga ñaan ko am yaqiin nag ne gëm ne Yàlla li nga bëggoon defal na la ko. Kon ñaan gi képp ku ko ñaan ñaanin wu demee nii, ala kulli xaalin rafetal njortu ne sa mbokk mi ngay ñaanal sun boroom dana jël lépp jox ko. Ba tey it ayatul kursi yi lu baax la, ku julleeti waxtu juróom jàngal faate ak ayatul kursi yi, ñaanal sa mbokk mi faatu. Ba tey ku ko mënut waxtu yu juróom yi, soo jullee defal lixlaas 12 yoon ñaanal sa mbokk mi faatu, moo xam sa yaay wala sa baay. Te boo toogee ba yàgg nga xool dara génne saraxel ko, ñaan Yàlla joxal ko yool bi. Kon ki nga xam ne moo faatu, lu mu fi dese mooy ay njabootam yi mu fi bàyyi woon, ñu koy ñaanal te di ko saraxel, te lim fi bàyyi woon ci wàllu kóllëre ñu koy dox te di ko fàttaliku. Loolu deful lu gën a kawe lool. Kon képp koo xam ne am nga mbokk mu wàññeeku, na nga koy faral di ñaanal te di ko bàyyi xel, te loo mën ci lu baax wala lépp loo jàpp ne lu baax la, fexeel nga def ko. Kon xeeti ñaan yi mën a ñaanalee ko faatu bari na. Faatixa sax boo ko mënee jàng ko benn yoon wala ñaari yoon, ça dépend ci loo mën, nga jàng ba mu àgg, ñaan Yàlla yool bi joxal ma ko diw ak diw, doomi diw ak diw. Loolu ku ko def rafet njort ne Yàlla jot jox na ko diw. Kon képp koo xam ne am nga mbokk mu faatu, mën ngaa jël wile ndénkaan, ñun ñëpp ñu di ko ñaanalee suñ ay mbokk. Ku mën lixlaas 1000 defal, ku mën 2000 lixlaas defal, nga ñaanal sa mbokk mi faatu, ñaanal ko Yàlla jéggal ko, ñaanal ko Yàlla jafe-jafe yi mu nekk foofu suñ borom suturaal ko ba génne ko ci. Te ñu bari nag guddi yuñ toll nii ñu ngi am ay mbokk ñu ngi ci ay jafe-jafe yu metti, ñu ngi ci lëndëm, ndax képp koo xam ne faatu na ñaanaluñ ko, saraxeluñ ko, ci ay lëndëm lay nekk, ci guddi yu bët seetagut lay nekk, day nekk di jafe-jafe. Daanaka am na ci ñoo xam ne lu leen di may tiyaaba mooy ci lu ñu jot, mooy suñ ñaanalee julli ñëpp, ñoom ci la ñuy am benn alif wala benn sadda daal ci jëfandikoo 3 fan mu jeex. Mu ngi mel ni koo xam ne amul lum lekk, bu demee yalwaan am 200, bu ci ndekkee mu jeex, mu nekkaat ci ay jafe-jafe. Noonu la mel ci ki nga xam ne dafa faatu. Suñ ñaanalee jullit ñëpp rek moom ci lay am dara, waaye benn mbokkam du ko ñaanal, du ko saraxeel. Moo tax mbokk yi, ala kulli xaalin nañ gën a gersuwaat ñi faatu te bàyyi xel ñun fa leen jëm. Ñun ñi nga xam ne ñu ngi dund nag nañuy fare di ñaanal suñu bopp, di ko jiital, ndax guddi yuñ toll nii kenn taltut kenn, ku dem ci dëj ay waxtaan, ay jëw ak i caaxaan lañ fa nekkee. Kon ku faatoogut, soo jullee waxtu juróom ba noppi jàngal lixlaas 12 yoon, na Yàlla maa ngi lay ñaan lii tiyaaba bi Yàlla nga ma ko teel sama bàmmeel ba keroog may faatu. Yàlla teel la ko, soo faatoo di ci dund ba keroog say mbokk di la gën a ñaanal, ndax loolu lu mën a nekk la. Kon ku faatoogut tamit del ñaanal sa bopp, di fiddaawu say bopp balaa ngaa faatu. Soo faatoo Yàlla jox la yiw bi ngay dund. Kon ala kulli xaal yi waxtaan bu am solo ci wàllu faatu ak dee ak ñaanal ko faatu ak nu ñuy ziyaaree bàmmeel ko faatu. Incha Allah yàlla na Yàlla defal jàmm, defal leen ko yéen ñëpp ci kàttanu.